Mooy murid ak complexe, ndax kenn ëpp la woon ne àllarba bu nekk daan na jël kër Maam Jaara ji dem ci digg dëkk bi laaj fi àddina ju sax jébbal ko président daayira Maam Jaara bi, jekkee ko ci liggéey bi. Tey kenn daaw ko ci soññ, moom daa xamal la ko war di ko def ci diggante moom sëriñ bi soxna si. Nekkoon ab jàmbaar ju mat sëkk, nekkoon ab yaay faal bu ñëpp ràññee. Di ko ñaan Yàlla, Yàlla yokk yaram ko ci rasax moo ñu fi fekk ñëpp ak ñu ko fi fekk yëpp ci barke Borom Tuuba ak xasida yi. Keneen ki ci toppaat di sunu waajur yi di Soxna Mati Sekk, moom it yaakaar naa ne li ñu wax ci yaram dafa ñuy wax ci moom di jàmbaaram, di ko bëggoon Soxna Jaara Tuuba, di ko amoon pasteur ci liggéey bi. Keroog wax nañ ne keroog moom wàccee fekk war na addiya li waroon a jaayante soxna si yëpp joxe woon na ko ba noppi ci jamono yu mujj yi la wàccu liggéey. Di ko ci fàttaliku, di ko ci ñaanal sunu borom yërëm ko te jéggal ko te xaaral ko àjjana te oyofal suuf ci kawam ci barkeb Soxna Jaara moom, ci barke Borom Tuuba xasida yi. Keneen ki ci toppaat di sunu mag, di sunu xarit, tey jii rakkam nekk ci biir mbooloo mi taxaw ñu di Masamba Diop te yow vidéo bi filmé di Sëriñ Yoro Tàkko Diop, moom it nekkoon ab jàmbaar, nekkoon sunu mbokkum taalibe, di dëkkandoo, di xaritu Souleymane Mbengue mi. Ndax bu ko Souley defoon ngir Yoro Tàkko Diop, war na kaa def ngir Masamba Diop mi muy àndal. Te keroog umpale woon ne mbir moom nii rek lay dox, ñett ci da ngay ànd ak moom ci ba muy mën, muy te la ngay ànd ak moom mu jóge fi nga di ko fàttaliku te di ko ñaanal. Ndax ki fi nekk moom jamono am nga loo ko jox, di ko seeti, di waxtaan moom. Bu Yàlla dogalee mu dem ba gisatoo ko, la nga ko mënal mooy di ko fàttaliku, di ko sànni am ñaan. Kon Yoro Tàkko Diop moom ñu ngi ñaan ci barke Borom Tuuba ak xasida yi, yal na ko Yàlla.
Barke Cheikh Mohamed. Di sant suñu yaay soxna Ajaratu Ndey Sekk, di ko ñaanal Yàlla guddal fan, yokk wér gi, mu jiite na ba ci kanam kanam, barke maam Thierno Birahim. Ñu ngi sant ñu fi teew ñëpp, di sant sëñ Souleymane Mbeng mi nga xam ni mel na ni kàddu yi la ci matoon wax lépp sëriñ Koso wax na ko ak sëriñ Birane. Xanaa ni dañoo mënta ñàkk wax rek, waaye wax dëgg Yàlla yaa baax moom mënta weesu mbaax. Te Souley ñëpp ku ne xam na ni ku baax la, ku bëgg sëriñ Tuubaa la, ku bëgg maam Thierno Birahim daamal daaru, mi koo xam ni wax dëgg Yàlla ku ko xool ci ni mel nii mën na laa yàqal lu baree bari ndax ak oyofam. Kon sëñ Souley ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la xamal ni sa taxawaay rafet na lool, ndax ku ne xam na ni jamono ji num sante Jóob lu am mbooloo daan def sax ñi ngay fexe ba am na ñu bari ñoo xam ne defatuñ ko, waaye yow Yàlla dimbali la ba bis bi keroog ba nga ko tàmbalee ba bisu tey bi mosoo cee yokk benn yoon. Kon loolu ak ndimbal la, ñu ngi la ciy sant bu baax, di la gërëm, di ñaan sa waajur wu baax wa Baye Mbay Mbeng ak Baye Demba, yal na Yàlla yërëm leen te jéggal leen te xare leen àjjana ak lépp lu askanoo ci mbengeen. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant sëriñ seet mi xam ni boo ko gisee njaxase Baay Faalam bi da ngay foog ne rek moom ñun ñi ñoo yem nii rek ci saayir, waaye Yàlla di ko dimbali.
Kàddu yi seere ak kàddu yi sant. Sant bi ci jiitu nag mooy sant Serigne Saliou bi nga xam ne moo toog ci jotaay bi, di kilifa jotaay bi, ndax Saa su Chifa Sudoor yi xewlee, yàgg naa ko wax, ñun de amuñu fayam, ndax lépp lu ñu xewle ci njëlbéen la bi ci njeexintal li da koy toog ànd ko ñun. Yaakaar naa ni bëri na mbooloo murid ñu koy defal ci Koungheul. Kon moom it dëgg dañ koy ñaanal mu yàgg ci wér, di ko ñaanal it jëwriñ Mass Lay mi nga xam ne moo jiite Mawdil Fikrati bi nga xam ne moo woot bépp daayira bu nekk biir Koungheul ak département bi sax, ak jëwriñ sëñ Bassirou Seck moo koy jàppale ci liggéey. Su ma tuddee ñooñu rek ñu yóbbaale ñu ci des. Kàddu yi seere gi nag, li ci jiitu mooy dañuy wax ci suñu turu bopp ak turu daayira Chifa Sudoor bi nga xam te ni suñu borom daf ñoo nattoo ñu nekk ci bopp bi. Loolu rek moo waral kàddu yi. Dañuy feddali kóllëre suñu diggante suñu jëmmu bopp ji ak suñ Souleymane Mbengue ñi nga xam ne kenn amul fay, ni ko sëñ ko soo waxee ci kàddoom rek, lépp lu fi waay def ak képp ku fi teew, yaakaar naa duñ ko fay borom rek, waaye lebaloo ko dara, ndax ku xewle Koungheul rek teewal naa. Te comme ni ko sëñ ko soo waxee rek, ñun de suñu bis sëñ Chifa Sudoor saa yu ñu xewle fa lay yendu, fa lay fanaan ba ix bi génn moo ko fay jële. Kon wax dëgg Yàlla, lu ñu def yee dañ ko delloo. Loolu mooy kàddu yi seere gi. Leneen li ci topp nag, li gën a waral suñu kàddu mooy soxna ak jigo mi nga xam te ni dafa bokk ci daayira Chifa Sudoor bi ñuy jiite. Ndax olof day wax ni genn ko lu gudd na, waaye loo ci laal borom yëg ko. Moom it li waral loolu mooy waajuram mi nga xam ne moom lañ duppee bis ñu suñu amal jigo nekkoon murid saadix, comme ni ko ñi jot ñi ma jiitu ci kàddu yi waxee rek. Waaye suñu aji soxna aji suñu borom da ko defal ndimbal wala bant, Yàlla na ko Yàlla mooy ci cat. Ndimbal li mooy dafa gane àdduna fekk ay waajuram nekk ci yoonu sëriñ bi ba ñu ràññee leen ci Koungheul, ci maamam ba ci wàcc jëm ci waajuram bu jigéen ci soxna Ndey mi ak waajuram bu góor bi nga xam te xëy na moom sax xam naa xam ko bu baax, waaye ñun li ñuy doon doon tout tànk xam nañ ko bu baax. Daan nañ jógee fi Koungheul dox suñu tànk dem ba daan ko fekk Daaru Xam di yendu am. Te yaakaar naa soxna Ndey mi toog mën na ko seere, def naa ko ba tàyyi, daan ànd ak seen Madiaw Mbeng boobu. Xam naa ne aju mi yaakaar naa ni sax xëy na di dóogut wala boobu xale. Kon xam nañ ko bu baax a baax. Buñ ko dippee bis bu mel nii dafa nekk loo xam ne lu war, ndax ku ñu ràññeewoon ci yoon bi. Kon aji bu ñu amee jataay bu mel nii day yell ñu def seede ci moom. Lépp loo xam ne fépp foo xam ne waajuram tegoon nañ ko ay tànk, ñu ngi leen di seedeel ni teg na fu ko raw. Ndax daayira bi ñu bokk de, daayira bi mu bokk kañ jiite bu mënul ci soxna yi kenn mënu ko ci. Lépp lu ñu woote rek di wàllu liggéey, moom bu fi newul sax, man suñ cant gi saa yu ñëwee bu fi nekkul, ndax mën naa wax ni benn yoon la ko mos a wuute, te li waraloon mu wuute ko dafa nekk ci ay examen. Waaye bu dul loolu, su ko naree wuute sax, man saa su ne dama naan mënoo ko ñàkk a wuute, xanaa fexe woon ndox ba mu ñëw, ndax bu teewul rek ñëpp waa daayira bi dañuy sant ni aji nekk sas yu sas du yem ca joxe na nga xam te ni moom lañ sas, dana ko joxe ba pare jóge fa ak ñëw jaayante leneen ni lii maa ko joxe. Loolu moom ñu ngi koy seet. Te lii tamit taxawaay bi mu am ci bis bi ngir ñaari cër bu ci njëkk mooy suñu Souleymane Mbengue ni ko taxawee di nijaay ci moom, waaye ñu tërale ko waajuram, loolu firndeel ci loolu. Sama xol nag dafa fees, ndax li ma bëgg wax yépp mënu koo jàllale, waaye daal ñu xam ne lañ daan xaar ci moom daal wax dëgg fa Yàlla mi ngi ci. Ni ko mag ñi di waxee rek, kéwél du dem dëpp doom ji wët si, yaakaar naa noonu lañ ko waxee, waaye moom de wax dëgg Yàlla bëtul de, su meloon neen nag daf ñuy jaaxal. Loolu wax dëgg bëggoon naa koo seede ci kanam mbooloo mi, di sàkku ci ñëpp nag ñu ñaanal ñu ko bu baax a baax ba lépp lu mu yéene ci liggéey Sëriñ Tuubaa suñu borom defal ko. Noonu lañ ko ñaanalee suñ si la ñu ngi jéggalu nag, xam ne xaw a beral kàddu yi soxna aji, waaye xam naa li ñu ko nangul ndax li ñu bokk ci daara ji am taxawaay ci daara bañ ràññee ko. Li may wax nii nag ay kàddu yoo xam ne waa daara yi ñoo ko waxtaanee, tënk ko, teg ko sama loxo.
Niñ ma ko waxee woon nag gën naa matee, waaye nag ngeen xam ni nit moom matul rek, lu ci manqué rek ngeen jéggal ñu. Tableau bii nag dafa nekk benn cadeau bu mu waajaloon, cërale ko Sëñ Sule mi nijaayam, tuddee bis bi waajuram, ak benn enveloppe bu mu amoon lu ci barkeel, mu bëggoon ngeen may ñu jox ko Sëñ Souleymane.
Bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ard wala fi samaa'i wa huwa samiul alim. Jërëjëf Borom Tuuba. Ñoo ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp, di ci jiital Seex Muntaxal Karim, ndax kàdduy jëwriñ Sëñ Alaaji Seex Lay moom lañ ñuy yëkkatiloo. Moom nag mu toogee jataayub Sëriñ Muntaxa fii ci Koungheul ak li ko wër. Kon nuyoo beeg ziar bi ci moom lañ koy jaarale, jëmee ko ci Cheikh Muntaxal Karim, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ak mboolem njabootu borom Tuuba geeg maam Cheikh Ibra. Ziaru jataay bii nag ak nuyoo bi ñoo ngi koy teg ci jëmmi Serigne Saliou mi, di ko ñaanal yàgg fi gu ànd ak wér, ak Serigne Mor Talla Fall ak mbooleem kilifa yi fi teew yépp. Di teg tamit nuyoo ak ziyaare mbooleem daayira bu fi teew ci loxoy Serigne Mass Ndiaye. Di tegit nuyoo ak ziyaare yi jëm ci soxna yi, ci soxna Ndey Sekk. Di nuyu bu baax bokki taalibe yi, di wax ne rek Serigne Cheikh nee na mi ngi bokk ak ñun bis bi, te di ci am mbég mu kawe kawe, di ci santit Serigne Touba mi nu boole, ndax li ko waral mooy jamono june xelam du jóg ci kàddu yi Sëriñ Muntaxa ya mu waxoon ne bokki taalibe yi dëkkee Koungheul ak li ko wër na ngeen feddali seenub laxasaay ànd ak Sëriñ Cheikh Lay ci liggéeyub Sëriñ Touba bi. Loolu yi gannaaw mooy garaat bi ko Sëriñ Muntaxa takkaloon keroog bi cër bi di yegsi ci moom, jamono ju nekk du deñ ci xelam ak xolam. Waaye nee na lim ci sante Sëriñ Tuuba mooy jëmm ji nga xam ne moo sabab daje gi ñu daje fii di Sëñ Souleymane Mbengue. Moom bu taalibey Koungheul yépp meloon ni moom, kon de leer na ko ne Sëñ Muntaxa dan am na lim bëgg ci nun. Kon looloo tax muy santaat Sëriñ Tuuba bu baax ci bis bii, ndax taxawaayu jëmm jii di Sëñ Souleymane. Waaye dafay xeeru njëkk wi, xeeru njëkk wi ci bâtiment bi moom la. Waaye ñu xam ne bâtiment bi buy tudd bâtiment am na leneen lu ca bokk lu dul xeer wa maçon ba njëkk a teg.
Loolu nag mooy famille bi ñépp. Suñu yegsee ci famille bi, dañuy jël ziar ak nuyoo famille bi yépp teg ko ci Baye Abdou Mbeng, ndax mooy kilifa gi. Moom it dina sant lool, ndax ku am njaboot gu mel nii, ala kulli xaalin war nga njukkalee sunu borom di ko sant, ndaxte kat ñun ñépp bokk nañ xam fi jamono toll ak doy gi mu doy waar. Ba tax na kon soo amee tawféexi sa njaboot bokk ci tànnee fi Sëriñ Tuubaa yi, waaye bokk ci ñiy dundal taalibe gi, wax dëgg war ngaa sant, ndaxte taalibe gi kat li riir mi rëy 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 rëy, ñi koy dundee ëpp fuuf ñi koy dundal fuuf. Nag Bàmba ji li muy rëy rëy ak li muy xumb, ñi koy dundee ëpp fuuf ñi koy dundal. Waaye nag ala kulli xaali noonu lay demee, ndax bâtiment bi weñ yi yor garantie bi moo gën a néew ci tabax bi, waaye bu ci newut, bu nawet bi soree, suuf si tooy, bu dënn yu bëree, bâtiment bi day toj. Kon ñëpp a ngi sant. Dafa am nag fu ñu toll, moo tax kàddu yi du toppe, ñu jéggalu ci. Waaye sëñ Cheikh daal ci gàttal ñu ngi sant bu baax njabootu Mbengeen gi yépp, di ko jaare ci Souleymane, di santaat Sëriñ Tuuba bu baax it ci bokki taalibe yi, jàppalante gi ñu jàppalante sëñ Souleymane ba bis bi mel nii mu mel. Bu ko defee, waaw, bàyyi ko rek. Waaw, jërëjëf, danaa la waxaale li nga bëgg a wax. Su ko defee ñuy xam ne Serigne Cheikh mi ngi wax ne ndénkaan loolu nga xam ne Serigne Mountakha xaatiman na ko yóbbante ko ci bokki taalibe yi, mi ngi ñu koy doolee dénk. Ñu xam ne yoon wii di yoonu murit te nga xam ne mooy li nu boole, pas-pas dong moo fi tax a jëriñu. Pas-pas yi nag ci jamono jii ñu toll soxla na jamono june wala saa su ne lu koy gën a dëgëral, ndaxte li koy yolomal dafa bari lool. Jamono lañ toll joo xam ne xaalis dafa xew lool, matériel xew lool, te amut ci lenn loo xam ne ci yooyu bari na njariñ ñu muy jariñ doomu aadama. Ndax bu dee xaalis loo ci lekkut, soloo ko ci, defaloo ko ci Yàlla, liggéeyal ci Sëriñ Tuuba, loola du mujj ak yow fudut boo dee ñu di la ko xisaab. Matériel bi lum rafet rafet ak lum bari bari du mujj ak yow fudut boo dee wan ka ginnaaw. Kon yooyu jar naa bàyyi xel. Bu ko defee nag loolu lam cay jublu ci soññe rek mooy lu nu man sunu kemtulaay kàttan nañ ci góorgóorlu ci ndigali sunu borom yi kepp. Li des ñu xam ne àdduna la, te àdduna moom amut kóllëre. Liñ koy wax du wut ci tur wala bëgg ku ñu yéem, ñoo gën a yées. Waaye nag dañoo jàpp ne rek ndagam moom mooma xawma lan la wala kan la. Man nag ci jàngat bi ma ci def duut sax c'est saa sa laa def jàngat bi, Waaye ba mu weesoo diir bu yàgg mu delsiwaat ci sama xel laa ne kii de daa ñëwoon damay defar si. Ndax booba toll naa ci aal boo xam ne waaw, waaye sant Sëriñ Tuubaa rek mu delloo si ñu bu baax a baax. Kon liñ ci jublu rek mooy ñu xam kan mooy Sëriñ Tuubaa. Te ñun nag doon nañuy murit ba pare, jaayante nañ ba pare. Xawma ko jaayantee gudde, waaye ñi jaayante jaayante nañ ba pare ak Sëriñ Tuubaa. Waa léegi lu ci des, buñ bëgguta woru, buñ bëgguta woru, nañ fexee doon ay taalibe, ay taalibe yu dëggal nag nañ ko fexee doon buñ bëgguta woru. Waaw. Souleymane mii de bokk na ci ñi sëriñam séeréel murit saadix lu jafe. Sëñ Koso moo ne Souleymane murit saadix la. Na ku ne natt sa bopp nag, ndax déggagum nga lool ci sa làmmiñu sëriñ. Waaw, lu doy waar la, ndax mooy martaba bi gën a kawe, moo tax yombut yegg ca. Kerkeraan yu bari danga ko jégg. Waaw, su ko defee kon loolu ab pas-pas la boo xam ne nit ki daf ko war a am diggam ak Sëriñ Tuubaa, te jaaree ko ci buntam ci Sëriñ Tuubaa. Ñuy xàmmee bu baax nag ala kulli xaalin cin li lum rëy rëy it nag bu ñoree ñuy séddale, ka yor sa kuddu dong nga lay yakkal nag. Dañ ci bàyyi xel bu baax. Bu ko defee kon ñu ngi guddal jataay bi, yàgg na, ñu ngi ciy tuub njuumte it, ñu ngi ciy jéggalu, yëfi murit la rek. Waaw, bu ko defee kàddu yi sëñ Cheikh.
Xam naa ne kàddu yi moom kàddu yi cant, kàddu yi cant dong la. Su ko defee tamit ki ñu ci jiital mooy sëriñ bi rek, sëñ Saliou, nga xam ne bés bi ñoog mooma ko bokk. Waaye nag nit ki moom bu la féetee foo xam ne mënoo faa féete sa bopp te moom mu nekk sa waay, loo ko cant doyut. Kon sëriñ bi ñoo ngi lay cant bu wér a wér tey yeesal suñu kóllëre suñu diggante ak yow, ndax ñi nga xam ne sax xamuñ niñ demee ak yow, léeg-léeg buñ ñëwee ci jotaay bi suñu ñu gisee dañ naan dañoo ñàkkuk taalibe, te fekk demeewul noonu. Ndax ñun de bokk nañ ci jàmbaar yi nga xam ne Baye Tafa Seck moo leen defer, moo tax ak taalibe moom xam nañ ko, xam nañ fu ak taalibe yem tamit nag. Beneen bi ci des tamit mooy moom duñ ay jaay. Beneen bi ci des mooy la sëñ Amad Juga di doon wax, bari na luñ umpale nag, waaye xel mu naf suñ borom defal nañu ko. Te suñ digg ak yow léeg-léeg nit fekk ñu ci jotaay ñu bokk yow toog ci kaw ak yëpp, mën nañoo yaakaar ne ak ñàkk taalibe la, ay fekk loolu yow yaa ñu ko may ci sa jëmm. Xam nañ ko bu baax Mbàkke, ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziar, te nga xam ne cant gi suñ jëloon micro bi rek ne Sëriñ Souleymane nee na moo ngi sant Sëriñ Saliou rek, ñëpp mën nañoo dugg ci biir. Beneen bi ci des mooy sunu waa jële sëñ Mortala, nga xam ne lu ñëwee ci dëkk bi maag Souley moom dañ ko nekk tikk rek ñun. Waaw, ndax nag ñun am na ci gaa yoo xam ne buñ la gisee nga toog ci kanam suñ Mortala rek am na loo xam ne duñ ko sañ a def, ndax ñàkkuñ fayda. Te tey ku mel ni sëñ Maasa ngi nii ak sëñ Bas, ay nit lañ ñoo xam ne ñooy suñuy jëwriñ, ak sëñ Moustapha Diassi mii ñu bokk ne ci taalibe gi. Te nag dama koy wax Souleymane, sëñ Maas bu fekkoon Baye Tafa ngi dund ba léegi ko doon mën naa demee neneen, ndax bu Baye Tafa xasee ne ci ginnaaw ak sëñ Mbàkke Ragalut ku Yàlla bind. Waaw, beneen bi des mooy moo am tamit ngërmaane ay jëwriñam. Man ak Souleymane mas nañoo ànd ak dem Madiali, ñu dem kër Ali Lobe. Bañ dëppee di ñëw, sëñ Maas fekk am lu ko sëñ Mbàkke wax, boo fekk dafa yàkkamti. Keroog sëñ Mbàkke, ñun maak Souleymane a toog ci ginnaaw, mu toog fii, Maas toog nii. Keroog wax lu ne sëñ Mbàkke wax na ko ko. Billaahi wallaahi, te keroog dafa tawat, waaye dafa mel ni ku tiim sa xale. Beneen bi ci des mooy sëñ Bas mii toog naa bay taxaa di ko wax, mu toog fi mu sëgg siggiwul. Ay kilifa lañ yoo xam ne ku leen am waroo ragal dara, waroo tiit. Te nag jotaay bu ñu am ñu ñëw sagal ñu, jotaay bu ñu am ñu ñëw sagal nañ. Kon loolu tey ñun ndaw ñëpp war nañ cee roy. Kon jëwriñ, ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal suñu borom de may leen ay teraanga yu yaatoo yaatu. Kontaan nañ bu baax, xam nañ ne lépp luñ nekk ngeen nekk ci, bañ nañ ko ba ay morom ngeen ñu def, ndax loolu tamit xam ni ngeen àndee woon ak seen mag ya, te loolu ngeen jëmbat ci ñun ñii. Waaw, léeg-léeg ñu gis ma ma xaw a kii nii, fekk dañ maa seexal. Waaye Tafa moo ñu fekk cantu maam Jaara maak Souleymane ñuy jàng, ñuy baas. Bi ñuy baas mu def yooyu muy def rek, ñëw bu jub ne ñu ne Souleymane ma dem ba xoolal lii de, man ak sama baay ñoo ko daan def. Dafa ne xoolal seex naa ngeen di ma baasal, yéen tim nag léegi ngeen seex. Te ñëpp xam nañ ma, dañ naan cant ma baas baas bi sol sama tëni ne ci ginnaaw, du ma ñëw bokk ci kii bi. Ay fu ne na xanaa war naa seex nag. Kon ñoo ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm. Waaw, sëñ Koso, sëñ Bass morgo bi noonu wax noonu, ñun loolu jaaxaluñu, ñun suñu yoon ci morgo nañ ko toog ba rafet nag. Sëñ Saliou mu sëñ Tuubaa daa am ku toog moom na ko ah sëñ bi man damaa ragal bàmmeel ak ni mu xatee. Sëñ Saliou na ko loolu de biirub jigéen a ko gën a xat te moo ko gën a tàng, te ba nga fa nekk yëgoo ko woon. Kon kay looy ragal ci bàmmeel ak yooyu, bàmmeel ak yooyu ragalu ñu ne taalibe sëñ Tuubaa lañ di, ñun sëñ Tuubaa lañ bëgg di. Kon ñoo ngi sant jëriñ bu baax, ñun sëñ Tuubaa lañ bëgg, ñun nañ am midi, nañ am xaalis rek ñuy liggéey sëñ Tuubaa bi. Waaye ay gis nga ay bàmmeel ak di ak ay nanga yooyu suñu yoon ñëw ci. Waaw, fu ne nañ dund aljana, yeneen yi ci des nag mook jamono ànd nañ ko def. Waaye jëwriñ xam jëwriñ da ne kii nii rek ngeen di kii, waaye xam nañ ne fii yéen ay taalibe sëñ Tuubaa ngeen. Sëñ Mor Mbaye Cissé dafa amoon benn taalibe, taalibe bi nag ay ceddu la ñoon comme man rek, dinaan def mbirum faj ci mbirum sëriñ. Moom nag baayam dafa nekkoon koo xam ne Yàlla da ko mayoon ci mbirum faj. Léegi mu gis ne baayam dem na ba toll ci at yoo xam ne war na mën a tuub, mu ñu di ko wax sëñ Mor Mbaye, sëñ Mor Mbaye Cissé. Sëñ Mor Mbaye ne ko, sëñ Mor Mbaye Cissé ne ko ah moom de moo mënoon fexe ba mu ñëw fi. Bu ñu ci sonalee sëñ Mbaye sonal ko, sëñ Mbaye da ko daan, sëñ Mor Mbaye Cissé da ko daan yónnee ay tiranga baayam. Moom taalibi sëñ Mor loon, waaye baayam tuubut. Sëñ Mor di ko yónnee ay tiranga bi ci yàgg mu ñëw na ko bàyyi man de damaa amoon sama benn sëriñ boo xam ne bi nekk njaari mooy ki doon la yónni tiranga yi, dafa bëggoon nga seeti ko. Mu ne ko ah kooku de teraanga ji may defal yëpp te gisantuwuñ, war nañoo dem ma gis ko. Mu ànd ak baayam bi mu ñëwee kër sëñ Mor Mbaye, sëñ Mor Mbaye Cissé dafa nuyoo ci buntu kër gi, mu nuyoo ak baayam. Sëñ Mor dégg ko na ko koo kan la? Mu ne ko man la diw. Mu ne ko koo àndal? Mu ne ko sama baay bi ma doon la wax di laa àndal. Sëñ Mor na ko kii texe na bu yàgg, ndax bëtam yi moom wax ne ma gis na sëñ Tuubaa, te baayam dugg ci diin ji kat. Sëñ Mor Mbaye Cissé na ko texe na, ndax bëtam yii moom wax ne gis na sëñ Tuubaa. Mu ne ko ab bàyyi sëriñ bi de neen yow texe nga ndax sa bët yi gis na sëñ Tuubaa. Mu ne ko waaw, wax na dëgg, mas naa ñëw njaareem boobu ma nekk xale, bi ma ñëwee sëriñ bi génn ñëpp daw di ko Séntu keroog gis naa ko, te keroog moom keroog lu door a gisante moom sëñ Mor Mbaye Cissé. Kon sant nañ ñëpp. Sëñ Koso, ñoo ngi lay sant. Ngaay la jógee, sëñ Souleymane ak fi indi, ñu bokk sëriñ, moo fi teewal sëñ Kara. Ñëw gi gis nañ ko bu baax, sant nañ la bu baax, gërëm nañ la. Ñoo ngi lay ñaanal bu baax, li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla na ko suñu borom defal. Kontaan nañ bu baax a baax. Ñu ngi sant nag suñu waa ji sëñ Mortala, ñu ngi lay sant bu baax Fall, suñu borom gën laa dimbale. Te nag may ñaanal gaay yi ñu xam la, Yàlla na la ñëpp xam ni ma la xamee teel laa kii. Waaw, Yàlla na la gaay yi xamee noonu. Waaw, ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm. Su ko defee tamit ñoo ngi sant jëwriñ yi, Alaaji Cheikh Gueye ba Touba la jógee te bis boobu fi indi. Kon Alaaji kontaan nañ, ñoo ngi lay sant di la gërëm. Su ko defee tamit nag cantuk daayira yi, sëñ Moustapha Diassi moo fi teewal daayira sëñ Fàllu. Su ñëwee rek teewal na daayira sëñ Fàllu yëpp. Sëñ Ablaye Ñaa ci jëwriñ la bokk, fi la yendu nekk ca liggéeyam ba. Kon tamit ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm, di sant waa daayira sëñ Fàllu yëpp. Sëñ Mandiaye moo fi toogal, moo fi teewal waa Sifa Sudóor yi. Ñoo ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di sant tamit mbokki jàngkat yi nga xam ne dañoo jóge ci ay gox yu fasantikoo, ñoom ñëpp gis nañ leen. Ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Ku mel ni sëñ Ibu Ndaw démb ñoo fi nekkoon ci guddi maam Cheikh Ibra gi, dëgg Yàlla macha Allah kontaan nañ. Di sant tamit nag sunu waajur yi nga xam ne moo ne ci kër gi, nga xam ne lépp moom la. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom wéral ko, defal ko 100 at ak 15 yu teg, ñun ñëpp ñu teew barki Sëñ Tuubaa. Ñu ngi koy ñaanal bu baax, di sàkku ci mboolem yëpp nañ ñu ko ñaanal suñu borom wéral yaram wi.
أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من ظاهر ومن غيوب. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من ظاهر ومن غيوب. سألته بحق وجه الله مغفرة من جملة المناهي. تبت له من جملة الصغائر مع الكبائر ومن ضمائر. غافر لغفر كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما. فهمني العلم وزدني علما وعملا وأدبا وفهما. ربي لكتب العلوم النافعة واجعل حياتي من بقاء مانع. اكتب لي الأسرار والغوامض يا خير من قصب سرا غامضا. اجمع جميع ما تفرق لدى قتي من الخير وذنب القلدا. لي قد لدى تفكر الأعظم يا ربي بكل وتعظيما قلمي يا ربي يا أكرم في التلاوة خيرا كثيرا منك والعلاوة. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنل آيات. لي كوني بر كل من يتوب ولذاكر أبي منقوب. يسر لي ميسر العسير مختاره لي بلا مزيد. والله العين لطواء مدبرا بما على الزهر يدوم ببرا. محات وجه المكاره ليا باق عباد ذكره وهو ليا. أنا رديت وهو عني ريد بلا مكاره ولا أمراض. رد لخير جيت الشيطان من طيب الممر والأوتانا.
فر لخير جية اللعين يسوقه لخيرنا المعين. أديتي من الإله ونبي، كليتي فقد وصفت ذنوبي. توفيق هاد قاده الإلهام، قد أبيا ما لهم بيام. بدل لي اليوم برب القلوب، أعاذني ممن قلوا رقيب. لا يتوجه لنار مذعب، عني مع المكاره والتعب. سحادتي بخير معو كتبت، وكوني العبد القديم قد ثبت. شكر لي ميسر العسير، مختاره لي بلا مزير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Donc ak bokk taalibe bi yëpp, sëriñ bi mu ngi ñaanal sëriñ Muntaxa ak sëñ Seex Amdi, suñ borom boole leen fi yàggal. Yéene ñoom digal ko sëriñ Touba Cheikh Ibra, ñu def ko nu leen soobee, ànd ko ak mboolem taalibe yi, barki sëriñ Touba. Sëriñ bi mu ngi nuyu mbooloom yëpp te di leen ziar, di jël nuyoo yi ak ziar yëpp di ko teg ci loxo yi sëriñ Souleymane Mbengue mi nga xamante ne moo woote bés bu màgg, bés bu tedd bi, di bésu fàttaliku ay waajuram, waaye bésu cant itam ci sëriñam bi nga xamante ni moo dox digganteem ak sëriñ Touba, muy sëriñ Koso Xari Ñaan. Sëriñ bi mu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool, ànd ak wér, ba yéene yi am diggante ko sëriñ Touba borom daaru mu def ko noonu ko soobee, ànd ak mbooleem taalibe yi. Sëriñ bi nee na mu ngi sant bu baax sëriñ Souleymane Mbengue, te bu sëriñ bi waxee loolu, mboolem ko toog ci baas bi mën na koo dëggal, ndax sëriñ Souleymane jox na sëriñ Saliou Mbacke léppam. Fépp koo xamante ni war bu gisee sëriñ Koso mi nga xam ne moom la yaakaar, foofu la koy teg, teg na ko sëriñ Saliou. Lépp lu mu mënal sëriñ Koso fi mu yaakaar itam, mënal na ko sëriñ Saliou. Dem na ba ñu bëri jàpp nañ xel ne sax sëriñ Souleymane sëriñ Saliou Mbacke muy sëriñam, nga xamante ni jëf ji li muy mënoo ko ràññale ak li muy jëfalee sëriñ Saliou, mënoo ko ràññalee ak ni muy jëfalee sëriñam sëriñ Koso. Te loolu lu jafe la, lu jafe la ci aw nit, lu jafe la ci jamono ji ñu toll. Bari na ñoo xamante ni buñ gisee buñ nañ nekk ak sëriñ si ab dëkk sax, waaye niñ ko war a fonkee, buñ gisee keneen kookee la ñu gën a jox cër ci sëriñ biñ dëkkal. Sëriñ Souleymane Mbengue nag moom loolu dalu ko. Lu ko ko may nag mooy dund gi muy dund sëriñ Touba. Moom mbir mu ñëw rek moom sëriñ Touba da ciy xool. Loolu moo ko dimbale, moo tax lépp lu mu mënal sëriñ Koso rek defal na sëriñ Saliou Mbacke lu toll noonu. Ànd na ak sëriñ Saliou fu nekk, ndax sëriñ Saliou de fépp fu mën a dem dafa liggéey sëriñ Touba, bu geesoo sëriñ Souleymane lay gis. Fu ko sëriñ Souleymane toll, jàpp naa xel ne ci dëkk bi fii kenn toll ko fa. Lu mën a defaloo sëriñ Souleymane itam mënu koo def loo ñu baree bare. Moo tax lu dal ci kawam moom sëriñ Saliou, xelam du daj kenn, sëriñ Souleymane lay njëkk a daj. Te képp koo xamante ni itam mu ngi amal moom kóllëre, seere sëriñ Souleymane Mbengue doy na ko. Te loolu sëriñ Souleymane xam na ko, waaye ñi jege sëriñ Saliou itam xam nañ loolu ci sëriñ Saliou. Léeg-léeg nit ñëw ci moom bëgg a am yëm seq ak moom, dina woo sëriñ Souleymane Mbengue mu teewee jotaay boobu. Bari na lu ko kenn dul xamal itam, sëriñ Souleymane la koy yeggee. Loolu nag sëriñ Souleymane moo ko def, moo ko ji diggam ak sëriñ Saliou. Ndax mbooleem kuy ànd ak sëriñ Saliou rek da nga ciy fekk sëriñ Souleymane. Mboolem ku demit boo ñëwaatee da nga fekkaat sëriñ Souleymane Mbengue ak sëriñ Saliou Mbacke. Loolu nag sëriñ bi yëg na ko, xam na ko bu baax, te moom it jàpp na ko. Waaye lenn la mën ci diggam ak sëriñ Souleymane mooy ñaanal ko te bàyyi ko ak sëriñ Touba. Di ko ñaanal waxtu wu nekk, waaye dina ko bàyyi sëriñ Touba, bàyyi ko maam Cheikh Anta maamam, ñu defar ay mbiram. Te ñëpp xam nañ ne itam mbiru sëriñ Souleymane mbiru sëriñ Saliou la. Lépp looy nëbbi sëriñ bi itam bu ko sëriñ Souleymane mi ngi yëg. Waaye lépp looy defal sëriñ Saliou, boo gisee sëriñ Souleymane defal ko, jàppal ne sëriñ Saliou Mbacke dina ko yëg. Loolu moom sëriñ Seexuna rek seere na ko jamono yi weesu. Képp kuy gis sëriñ Saliou itam bu yàggee nga miin sëriñ Souleymane, ndax jotaay boo gis rek, boo gis sëriñ Saliou Moom Souleymane ñoo fa ànd, waaye bu ko wala bu ko sëriñ bi njëkkee itam boo taaxirloo ak biir da nga fa gis sëriñ Souleymane fekk ko fa balaa ba jotaay bay jeex. Kon nag sëriñ Souleymane, sëriñ bi xolam sedd na bu baax, xolam sedd na bu baax ci yow. Mu ngi lay ñaanal di la bàyyi ak sëriñ Touba. Li sëriñ Kaso waxoon ne sëriñ Souleymane murid saadeex la, loolu sëriñ Saliou mi mën na koo dëggal, ndax ji koy murid saadeex dëgg nga ànd ak moom. Te sëriñ Kaso ñi ko xam tuuti xam nañ ne du waxal nit, yor na ay millions toog ci ronam seeral ko loolu. Kon nag bu la seeralee loolu doy nag tawfeex. Kon sëriñ bi nee na mu ngi sant bu baax, di gërëm mbooloo mi yëpp nag, ndax bés bi bésam la. Képp ko fi teew jàpp na xel ne moom nga teewal, waaye lépp lu fi waay jëfe jàpp na xel ne moom nga ko jëfal, ndax moom kat amoon na yéene taxawul bés bi yëpp, lépp lu ci war mu def ko, ndax sëriñ Souleymane Mbengue toll na ko foofu. Kon sëriñ bi nee na mu ngi leen di sant bu baax, di sant waa kër gi, di sant soxna Yanda yi ak mboolem njaboot gi yëpp, di ko ñaanal itam suñu borom fekk fanam defal ko wér, ak suñu bàyyi Cheikh Lay mi nga xamante ni moom it moo fi teewal sëriñ bi. Suñu borom, sëriñ bi nee na mu ngi koy ñaanal suñu borom dolli ko wér, delloowaat ko ci mbooloo mi mu ànd ak ñoom lu yàgg yàgg di liggéeyal sëriñ Touba. Sëriñ bi nee na itam bu kàddu yooyu weesoo mu ngi soññu mbokku taalib yëpp ci ñu ànd doon benn te bëggante te sëriñ Touba tax. Lépp lu mbokku taalib bi xewle ñu def ko muy suñu mbiru bopp, ndax kat ay mbokku taalib bi bu ñu àndee seen xol doon benn, lépp luñ nekk sëriñ Touba fekk leen ci. Kon nag nañ gën a defaraat pas-pas yi, gën a defaraat xel yi, gën a defaraat xol yi, te jublu sëriñ Touba te bañ ko woon gannaaw. Kon nag képp ku new ci mbooloo mi, sëriñ bi mu ngi lay soññ ci loolu, rawatina murid yi, rawatina waa daayira yi. Ndax kat sëriñ Touba bu mu waxee ci bi mu ñaan boromam ne ko yàllaahu yaa muqallibal xulub xalib xulubana anil uyubi, dafa mel ni dañ koo laaj loolu lu muy tekki, waaye lam ca teg moo tekki bayit boobu, wa ahlina bi hubbi kulli muslimin waaye wa najjina min kulli sarri kulli mujrimin. Kon ku bëgg am xol bu rafet da ngay jàppee jullit ñëpp ne sa bopp, yéene leen jàmm, yéene leen yiw. Bu ko defee sëriñ bi nee na ayu kàccoor bu jóg da nga ci mucc. Ku bëgg am mucc ci ayu kàccoor yi rek, yéeneel jullit ñëpp jàmm, dal def jullit ñëpp jàmm. Waaye bu fekkee ne itam doo def kenn jàmm, doo wax kenn jàmm, na la wóor ne fu musiba jógee jëm ci si yow dana agsi si yow. Kon nag ku bëgg a mucc da ngay fexe muccal, ndax yonent bi daa waxoon ne al muslimu man sallama al muslimin bi lisaanihi wa yadihi. Jullit mooy koo xam ne jullit yi mucc nañ ci làmmiñam, mucc ci loxo. Kon nag ku bëgg ku musalul jaam ñi doo am jàmm, waaye ku jàmmal jaam yi suñu borom yi, suñu borom defal la jàmm. Moo tax sëriñ bi waxoon ne wajaan saqir naa yuwaqiru kabir waja kabir naa yuy ni saqir, na mag ñi yërëm ndaw ñi, waaye na ndaw ñi déggal mag ñi. Loolu nag mooy àddina, képp ku ci tege li nga bëgg da nga ko am, waaye képp ko fi bàyyi lu ñu sëriñ lu sëriñ bi tànnal sa bopp, li ngay tànn du gën ci yow. Kon nañu xool li sëriñ bi tànn teg ñu ci, ñu nekk ci. Ndax moom da daan wax na yaxrina ya rabbana bi xidma lil muslimina abadan wa rahma, na ko suñ borom xirtal ci muy liggéeyal jullit ñi. Kon ku bëgg a mucc rek na la wóor ne noo gën a wàccee sa bopp ci biir jullit ñi, noonu la suñ borom di gën a yëkkatee. Waaye bul jàpp xel ne da ngaa war a yëkkati sa bopp ngir tege sa kaw, déedéet, loolu mënta nekk. Gën a wàccee sa bopp rek gën a yéeg ci suñ borom. Waaye ku gën a yéeg jàpp xel ne yaa gën ñëpp, boobee la la ñëpp gën. Kon nañ defaraat xel yi, te jamono jii nii dem na ba noppi, li xew léegi yéeme na, kenn xamut lan moo xew. Te li yàlla waxoon yonent bi daa mel ni ak ci nañ, ndax daa waxoon ne qul innal mawta allazi tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum summa turadduna ila alimil xaybi wa saada fa yunabbikum bima kuntum ta'malun. Nee na waxal jullit ñi wala waxal doomu aadama yi ne leen dee bu ñuy daw, mbedd bi ñu aw di daw dee, mbedd boobu la dee jóge di dajeeg ñoom. Kon dee ak wërsëg ñoo yem, lu ci jot nga dem fekki ko, waaye moom du la fekki. Kon nañu xam ne dañuy daw topp ci kaw àddina ba dal ci kaw dee. Tax kon nag nañ ko waajal bu baax. Kenn ku nekk suñu li nga xamante ni bëggoo dee fekk la ci, nga fexe ba bàyyi ko. Ndax yonent bi daa waxoon ne nit ki lu muy dund ci lay dee, waaye lu muy dee ëllëg bu yàlla di dekkal jaam ñi itam loolu ci lay dekki. Kon nag képp koo xamante ni li nga nekk bëggoo dee fekk la ci, na nga ko bàyyi, ndax dee buy ñëw du tàggoo, te bettee na nit nu ne nit tëdd na ci lalam yeewoo baat sàq.
Nit xëy na ci palaasam yeewoo wàcc fekk mu ngi ci biir bàmmeel. Kon nu nekk rek dee mën na ko bette jàmm bi. Kon bul wër mukk ba jàpp ne boo wëree dee ci ngay war a dee. Jàppal xel ne fi nga wëree ànd ak sa kattan, ànd ak sa mën-mën, foofee suñ borom mën na wàccee dogalam ci yow. Kon nag lu lay dimbale mooy nga taqoo ak ragal suñ borom. Lépp loo xamante ne xam nga ne luy dox diggante jàmm bi ak ngërëmal Yàlla la, nga fexe ba bàyyi ko. Ndax Alxuraan dafa waxoon ne lépp lu ngeen di mën a sàkku, ngeen sàkku yërmande Yàlla ak njëggal la moo ko gën ci yéen. Kon nag keneen kuy sàkku leneen lu dul ngërëmal Yàlla, yaa ngi sàkku loo xamante ni boo duggee moom ci bàmmeel itam daf lay sonnal. Kon sëriñ bi nee na ñu ciy soññ di ñaan suñu borom mu yombalal ñu ko bu baax. Asalaamaaleykum, jërë ngeen jëf.